Sur les planches, il brille, n'a pas de chaîne. Avec son sourire, il fait tout oublier, il nous fait pleurer. De rire, c'est sa vérité. Il parle fort, il rigolo. Dans ce spectacle, ça chauffe, ça décoiffe, c'est chaud. De Saint-Louis à Dakar, il fait sensation. Avec Tafa, c'est la bonne ambiance, c'est la récréation. Oh, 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 Tafa Touré, Tafa Touré, le roi de l'humour. Avec lui, c'est toujours un grand détour. Il sait nous faire oublier nos peines. Dans ses sketchs, la joie est sereine. Tafa Touré, frère de cœur. Dans le rire, il est le créateur. C'est son numéro, ça fait fureur. Il met l'ambiance, il met l'honneur.
Asalaamaaleykum sénégalais yeeg sénégalaises yi, dellusiwaat ngeen seen émission Tafa House. Émission bi nag, comme ni ma leen ko di waxee, saa bu nekk dañ ciy àndal ay ndaanaan, ànd ceeg ñi nga xam ne ay artistes lañu, mais ànd ceeg ñi nga xam ne mën nañ li ñuy def ba pare ñëpp reconnaître nañ seen liggéey. Ñu ngi leen di jaajëfal, dellusiwaat ngeen ba tey ci émission bi. Tey nag du ñu tàmbali te deful li ñu daan def, mooy remercier suñuy partenaire. Dañ koy doore ak Platinum Voyage. Nee naa ko Platinum Voyage agence de voyage la boo xam ni boo dee ndaw nga bëgg tukki, mun nga jaare ci ñoom, ñu defal la réservation d'hôtel, billet d'avion aller ak retour, toppatoo la sax ay assurance, vraiment fexe ba nga am rendez-vous bu baax ci ambassade bi, ñu toppatoo la. Bu ñu fa jógee tamit dem ci Mia Touche, ndax xam ngeen ni Mia Touche tamit moo yor wàllu jigéen ñi ci wàllu defar seen yaram, toppatoo leen, jekk-jekkal leen ba jigéen ñi ku ci dem nga mën a taaru. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, doon ay partenaire. Delluwaat nag ci partenaire leader bi mooy Alice Déco. Xam ngeen ni Alice Déco ci wàllu décoration, gis ngeen plateau bi ni mu yànjee. Nee naa ko Alice Déco doon na ndaw ñoo xam ne mën nañuy def. Boo tabaxee sa kër, yow raaxal rek, jarul sax ngay peinture, raaxal rek nga woo leen. Nee naa ko kër gi ñoom ñoo koy defar ba mu rafet, lal yi, armoire yi, dugg ci waañ bi, espace cour yi, toppatoo la kër gi ba mu rafet, defaral la décor yoo xamee ni kër gu ne da koy soxla. Nee naa Alice Déco ñoom ñoo ci mën, doon ay xale yu ndaw. Mais tey nag dañu dalal koo xam ne man kenn la ci man, sama xarit la, artiste la, ndaanaan la, doomi Ndakaaru la, mën li muy def. Kooku mooy Collé Laye, le grand comédien. Collé, ñu ngi lay nuyu.
Moustapha, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di am mbégte nag ak contact jàkkaarloog yow. Vraiment plaisir la tey mu ñëw toog fi jàkkaarloog yow, di nuyu say partenaires yépp nag, parce que doo lay jën ndox la. Waaye ki nga xamante ni mooy Miatus, duma ko fàtte, nee naa la waa Marème Ndoye sama nit la. Tey bu sama teint bellee moom la chaque jour ak ay gaamam yu baax. Donc dama koy nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni tamit, comme ni nga ko wax, ñoo joxe lépp lu jëm ci décoration.
Déco, waaw.
Alice Déco, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nga xamante ni nag mooy borom billet avion yi, du ko fàtte.
Alice Déco,
kenn du ñoom, kenn du ñoom. Donc di nuyu nga xamante ni tamit aussi lépp loo xamante ne rek billet avion la moo ci mën.
Platinum Voyage.
Voilà, ñu ngi koy nuyu, Assane sama xarit, sama frère, ñu koy nuyu di ko ziar, di nuyu Sénégal gépp gépp gépp, di ziar ñëpp, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi, ziar ñëpp. Su ma limee damay jóg.
Collé, kontaan nañ ñoom tamit ci dalal la, parce que yow da nga di kenn si ñun. Doon koo xam ne vraiment suñu relation ñëpp gis nañ ko. Mais Collé, tey dañuy waxtaan nag ci sa domaine muy wàllu artiste. Collé, déjà yow sa personnage ni muy changé. Collé ci comédie bi ak Collé bi toog sax, différence bi dafa bari loolu. Mais Collé, nan nga liggéey personnage bi te jigéen buy def comédie nga xam ne dafa jafe loolu?
Waaw, d'abord di nuyu ñi nga xam ne jàngal nañ ma aar sant, ndax fi nga dugg dafa am important. Donc damay nuyu ñi nga xam ne dañoo tette ci aar, jàngal lu Collé nag. Dama ñor taab bi, kenn gësamu ma. Xam nga boo ñoree taab bi, personnage du la jaaxal. Mooy fexe nañ ba mbapat ci aar bi, jaax nañ fi ñu war a jaar, def na ni ñu war a def. Képp koo xamante ne tey doyen la ci aaru Sénégal, man mun naa ne jaar naa ci loxoom. Donc li may wax chaque jour, personnage yi nga xam ne jot nañ koo gis ma koy def, loolu lu tuuti la ci li ma jot a jàng, parce que ñi ma jàngal wóor na ma ne xam-xam bu wóor la ñu teg sama loxo. Parce que boo tourné ne Pape Faye, nga tourné Ibrahima Mbaye Soppe, baa nga ni Mandione Laye Sarr, sama papa, sama xarit, Kader Bisu ni Anne Marie bi, Blaise Senghor, Douta Seck, tey jii ñooñu ma lim ci aar ay monument lañu. Donc ñeneen ak ñeneen fa ma code maa ngi ñu koy ñaanal Yàlla na xippee àjjanay firdaw si, def suñu lu bari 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 bari. Ñooñu mënoo jaax ci ñoom ba pare vraiment vraiment di yox yoxal ci aar bi. Voilà.
Mais Collé, yow personnage comédie rek ngay joué wala tamit des fois dañuy gis nga joué yeneen personnage yoo xam ne doo gis sax Collé def comédie?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, lépp la ñuy def. Man kàkkatar laa, garab ku ma laa ñu niroog moom.
Waaw.
Noonu.
Lépp, waaw, lépp loo xamante ni rek laaj na ko, nu mu ko méngoo na ak sama diine, ma sentir ko don sama diine, don sama personnage, dama koy def ci nu mu waree, que comédie la, que drame la. Man damay jouer koo xamante ne sax matuma ko yaay doon yaayam, damay jouer koo xamante ne nii mën na ma jur 15 yoon ma nekk yaayam. Donc loolu yëpp liggéey la rek. Donc personnage moom amul, da ngay fexe ba liggéey ko ba bu la solee grand boubou nga dem, parce que loolu mooy waral valeur comédienne bi foofu lay génnee. Mooy bu grand boubou jotee nga def ko, taille basse bu jotee nga def ko, bu nee la tey jii da nga war a nekk benn femme d'affaires, laal ay talon def nii, ñu daal di ko def.
Def loolu.
Mënta ñàkk.
Collé, yow bi nga commencé def art, comme ñi nga wax que ni ñoom nga jaar seen loxo, ñoom Ibrahima Mbaye Soppe, ñoom Laye, nga doon jigéen, doon xale, jékki saay rek am objectif topp art.
Mandior.
Jamono yooyu yow sa famille, est-ce que nangu woon nañu en tant que jigéen nga ne yow art nga bëgg a def?
Waaw, man nag sama premier sponsor sama famille la. Dès le début sama yaay mu njëkk épaulé ba samay sœur, samay lépp. Donc bi ma ñëwee nekk Cambérène, ku ne xam ne Cambérène dëkku diine la, dëkku lislaam la. Ñu créé fa benn groupe tudd Badi bi de Cambérène, may nuyu tonton Tafa. Tonton Tafa ma koy nuyu bu baax moom.
Mooy Oxo.
Oxo, voilà, ñoom Gora Ndiaye, Maguette Diop, ñu créé benn groupe tudd Badi bi de Cambérène. Fa laa débuté, commencé ko, sama famille épaulé ma, samay am di jàmm épaulé ma, ak nag sama papa Mañoon bi nga xamante ni mënoo ne monument ci art bi te doo ko tudd, mu nekk biir Cambérène, jàppale ñu, dooleel ñu ba tey jii boo déggee Collé Laye xam ne fii la bokk.
Kon sa famille ànd nañ ci comédie.
Bien sûr, bien sûr.
Mais Collé, xam na ni jigéen ak art, tentation yi. Ndax ñëpp xam na ni boo dee jigéen di def art, da ngay génn. Des fois da ngay dem ay tournée ci ay région, da ngay jëflanteeg ñu bare, da ngay dem daanaka liggéey fenn, def fa une semaine, def fa tentation yi. Est-ce que yooyu tamit sa famille xalaatul si woon avant ñu lay bàyyi pour nga dem, wala yow bi ñu la bàyyi nga dem, tentation yooyu bi nga daje loolu, nan nga def?
Bi ma génnee d'abord jóge biir Cambérène pour nag dem jàngi art dëkkante Ndiaye, parce que nag dama def ay formation, génn ak samay diplôme ci théâtre sur scène ak lépp. Bi ma génnee commencé di ko def, li ñuy wax chaque jour, foo dem rek am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñuy yàq nit. Ay groupe sax du ma ne nit ñëw na ba ci sama yaay déplacé wu pour wax ni man génn bi ma génn pour jàngi art feneen, foofu lu nekk fa am jaxase xelam. Moo tax c'est important waajur yi ñu yar seen doomu éducation, am si ñoom confiance, waaye doom yi tamit nangul seen waajur li ñu def ci ñoom ba fu ñu jëm yóbbu ko. Donc loolu laa doxee, waxee ko ba koro bi ñu waxee loolu sama yaay pour détourner xelam, ndax bu ne woon déet nag, déet laay def, damay toog, kon tey kenn du ma dégg ci aar bi. Waaye dafa ñëw woo ma ba ma ñëw, je me rappelle, ñu toog man ak moom, mu ne ma wax nañ ma lii ak lii ak lii, fee nga jëm di Douta Seck. Parce que nag suma papa Mañoon moo ne ma woon ak yeneen i artiste, dem leen fa ñëpp di naanee ngeen naan fa. Am ñu doon yàq ci suuf. Waaye nag ba ma waxee loolu sama papa Mañoon, bi ñëwee sama yaay ma wax ko ne ko ah man kat yoon moo mu ne lii, te fekk naa fa sama yeneen nawle artiste. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, mu ne ma demal, góor baax na, jigéen baax na, te fépp foo dem fexeel ba li ma def ci yow bu ko teggi. Te loolu laay doxee ba fii ma toll nii. Waaw.
Collé, yow sa premier spectacle sur scène nga nekkee ci école bi di jàng ak yooyu noonu, ak famille bi li ñu wax ak tentation yi yëpp nga, mais sa premier scène spectacle, fan la woon ak naka la demee woon?
Sama premier spectacle Cambérène la woon. Donc ci école lu Cambérène bi, ma ànd ceeg sumay professeur, nee naa la tonton Tafa, Gora Ndiaye, Maguette, ñu def benn spectacle bu mag boo xamante ni ci école bi lañ ko defee woon. Ndeysaan, ñoom ñu répété nu ñun xale yi rek, muy jeune talent yi commencé, ñu def spectacle bi nag, récupérer 100 francs yeeg 10 dërëm yeeg affaire yooyu, mais affaire bi réyoon ci man. Déjà spectacle bi ma ko waree jouer ji, presque une semaine nelawuma, te ci koñ bi laa waroon jouer, mais voilà, ñu jouer ba pare nag, spectacle bi li ñu waroon def mu mokk mokkewul noonu, parce que ox mi ngi doon wax affaire bi des na, est-ce que duñu kii, ñi naan des na, mais ñu ne pare nan, ñu dem ba pare na xale yi duñu sànni xëy na jox leen suñu xaalis. Donc loolu.
Nañ leen delloo seen waaw, loolu yàgg na.
Donc yàgg na, voilà. Donc muy premier spectacle bu ma def. Beneen bi nga xam ne nag fàttaliku naa ko, benn spectacle la boo xam ne ñaari tali lañ ko doon defee. Ñu répété ko un mois, am ay xaritu ñoom góor ak ñoom Tafa yu jóge woon Europe organiser affaire bi Grand Dakar. Ñu répété un mois, war a jouer foofu Grand Dakar benn guddi. Doon tëgg jéembe bi ñu defee spectacle bi ak jéembe yi ba pare, après ñu ñëw jouer. Bi ñu jouer ba pare, donc yaakaaroon naa ni bon Fa laay commencé tekki parce que répétition un mois. Bi ñu paree, ñu dugg ci super la ñu jëloon, ñu jël super bi pour delluwaat Cambérène. Après ñu dugg, ñun dañuy séddoo xaalis bi. Ñoom góor a taxaw di séddoo pour xool lu ñuy am. Après nag ci la ñu jox kenn ku nekk 100 100. Voilà, ci répétition un mois. Ku nekk am Ma am 100, voilà.
Nga daal ci.
Donc voilà, ak yeneen artistes yi fa nekkoon, ku nekk 100. Ñoom sax dañoo xañ seen bopp parce que affaire bi ni ñu ko xalaatee woon demeewul noonu. Bu ko def ñoom góor amuñu ci woon dara ak ñoom Tafa, danoo mujjee séddale ñun parce que danoo bëri woon. Xam nga groupe bu njëkk ba dañuy nekk ay 50 personnes, ñu daal di jox ku ne 100 100.
Jël sa 100 tàmbali.
Ma jël sama 100 tàmbali parce que 100 yooyu tey moo jur lépp.
Moo jur lépp.
Voilà.
Mais Collé, kon ñëpp xam na ne ci li nga communiqué que ne yow si sur scène nga tàmbali.
Waaw.
Boo tëb rek dugg ci téléfilm.
Non, non, non.
Collé, nan nga def ba dugg ci téléfilm ak ban téléfilm nga njëkk def?
Def naa ay téléfilm yu bari ci ñoom, ci ay cassette. Temps yi jamonoy CD moo amoon. Ñoom góor a def ne woon leen waa Cambérène defoon nañ ay nu ñu koy waxee, ay série. Xaw ma série lañ ko doon wax jamono jooju, xaw ma. Mais ay cassette la woon ñu tourné ak ñoom. Mais nag Cambérène la doon yem, xam nga affaire yi du siw noonu. Mais série bi nga xamante ni njëkk naa ko tourné rek mu cartonné mooy Double Vie.
Double Vie.
Double Vie bi ma tourné, nekk rakku Pape Cheikh Diallo, doomu bàjjanam, ma koy nuyu di ko ziar, Diallo Jéeri, sama xarit, sama papa, ma koy nuyu. Loolu nag dafa fekkoon ma nekkoon Grand Théâtre. Boobu lay doog a ibbi, nekkoon benn spectacle bu nekk foofu bu Makodou Meng defoon, mooy ki may ñaanal bu baax a baax. Makodou sama professeur la woon, yàlla na xippee àjjana. Mu yoroon ma foofu ak ñoom Anne Marie, ñoom Manga, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Ma ciy nuyu Babacar Wali, Khadim Sène, ñun ñëpp ñoo fa nekkoon, nekk ay jeunes nag. Foofu la ma Ndiaga Ndour gisee seen ma. Bi mu ñëwee ñu xamante nuyonte, mais xaw ma woon ndax mooy Ndiaga Ndour. Mu ne ma jëlal sama numéro, après nga woo ma, parce que daf ma gis may répété sur scène bi. Ma jël numéro am presque un an, ma jékki-jékki per bu xar, ah sama xarit per bu xam borom États-Unis, ñi koy nuyu, mu woo ma ne ma Ndiaga dafa soxla, dafa am benn affaire bu muy def, dafa soxla benn teint noir ku si war a nekk doomu bàjjenu Pape Cheikh. Léegi yónnee ma sa photo. Man aw ma woon ay WhatsApp ak ay yooyu noonu pour envoyer ay kii. Ma ne ko dugal sama Facebook. Mu wan ko photo bi, après mu ne ko kii baax na. Ndeysaan, ci laa ñëw TFM, ñu convoqué ma, Ndiaga gis ma rek ne ma voilà, àdduna moom lu jot yomb. Te dépp woowu ma ko woon, xaw ma woon ndax moom la sax exact, vraiment vraiment. Boobu après Grand Théâtre boobu lañ gën a lañu gisante waat. Ma joué Double Vie nag, macha Allah, mu cartonné parce que à part animateur et animatrice yi fa nekkoon, man maa fa nekkoon seule comédienne. Après ci la ma Jooda Mbaye fekk si, moom tamit sama yaay jooju Jooda Mbaye, ak ñeneen ak ñeneen ñu fekk si ma ba mu cartonné. Tey daal bu ñu déggee Collé Laye, foofu la sokkee ko, voilà.
Waaw, kon mun nañ wax ni Collé ci série boobu la la àdduna yëpp xam. Mais Collé, bi la àdduna xamee nga siiw, tàmbali génn ci mbedd yi. Nit ñi ngay dox, nit ñi naan kay mooy Collé Laye moo feeñoon dem si télé bi. Loolu nan la la def?
Comme je dis tout le temps rek, succès boo ko magee du la jaaxal. Jamono jooju dama ba pat ci aar, comme li ma la wax ci début bi, nee naa la boo ñoree tab bi dara du la jaaxal. Xam nga li ñor tab bi bokkul ak garab bu ñoragul ñu koy gësam pour mu wàcc. Boobu dañoo jàng aar, côtoyer ay artistes yu mag, parce que ku jegee Mandione Laye Sarr, succès ba mu amoon ba tey jii, macha Allah, yàlla na gën a yokku. Mu gis lu nekk nga jege ko, gis ni ñu koy kii ak ni mu oyofee, nekk nit bu humble loolu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc succès boo munti am fëkk du la yóbbu. Donc chaque jour dama amoon ne benn limite mooy que nii lay doxee. Fan si dinañ ñëw, ñi la bëgg dinañ ñëw, ñi la yàqal dina ñëw, mais chaque jour rek da ngay demee ak dal ak teey, xam ne succès bi, voilà, am na ñu la fi jiitu woon.
Taawi woo ko woon.
Non, non, vraiment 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 vraiment.
Yaa ngi wax sànq ci sa biir waxtaan sa production bi nga def ak Pape Cheikh Diallo. Mais ci sa biir explication dama lay dégg nga naan man rek maa fa doon comédienne. Te léegi ci domaine boobu noonu, dama bëgg ñu xuus ci tuuti, ñu waxtaan ci.
Waaw.
Ndax métier bi dañu gis que ni léegi bare na film yi am. Mais film booy seetaan, li ñi doon ay artistes mbapat comme yow du ci bare. Lan moo indi léegi ku jóg rek ci jigéen ñi, bu jekkee, bu rafetee, bu xeesee, bu lii rek ñu dugal ko si film yi? Lan moo indi loolu?
Pour man dafa barket rek, xam nga lu barke ñëpp dugg si. Mais man je dis tout le temps cin bokkul safin. Waaw, parce que ki mën a taxaw ci téléfilm bi jouer, est-ce que mën na yéeg ci kaw chaîne bi jouer? Mënta nekk. Est-ce que mën nga ko jël caravane mu dem caravane te ci xaw ci kaw scène bi? Est-ce que mën na fexe ba séparer personnage ak personnalité? Loolu yëpp lu jar a jàngat la, lu jar a xool la. Donc pour loolu nag doo ci mën a xuus.
Parce que am na ñoo xam ne xam naa leen étant dundu ay artistes, mais fexe nañ dugg ci biir waaye côtoyer ay artistes di jàng métier bi ndànk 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 ba doon ci dara tey. Voilà man.
Yow ubbi nga bunt bi, jàpp nga ni bu mbir mi barkeelee rek ñëpp.
Waaw, bu barkele ñëpp ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp, mais comme je dis rek, lépp loo xam ne bëgg nga ci avancer, fexeel ba jege ku mel ni Tafa wala keneen ak keneen koo xam ne xam nga ko ci milieu bi, mu fexe ba dolli la dara ba nga xamante ni di nga gën a mun a avancer ci art bi, parce que affaire bi du benn série rek nga joué mu cartonné mu jeex, bu dee bëgg nga ci am continuité bu baax.
Ñu wax ci wàllu production Sénégal, instant yi da ngay gis que ni production yi bari na. Mais production yu ci bari génnul Sénégal.
Waaw.
Parce que boo xoolee, waxuma sax nga dem bitim réew, mais sous région bi rek. Pare na ci Mauritanie gi, Mali gi, Guinée, dëkk yu bari sax du naan ni ñun li ngeen di wax xamuñu ko. Est-ce que jotatu ñu xool naka la ñuy def ba production yi ñu mën a génn réew mi?
gën a Avancer.
Voilà, nga xam ne artistes yi au niveau international yi ñu mën a taxaw ci scène yu mag. Seen film yi tamit gagné ay trophées.
Waaw, gis nañ ne Tafa instant yi nag ci benn côté yenn artistes yi ñu ngi leen di gis ñu ngi dem xaw a nag génn ci yenn dëkk yi, ñu ngi gis ne ñu ngi leen di jox ay trophée, am na ñu ngi commencé di génn nànk-nànk parce que gars yi commencé nañ yeewu ci niveau cinéma bi di ci avance. Boo xoolee dernière production yi sax, c'est plus professionnel que avant. Waaw, avant c'était professionnel, du ma wax professionnel, mais ci côté technique beeg côté jeu beeg, macha Allah, et mi ngi avancé nànk-nànk. Li nga wax nag dafa am solo, loolu soxla nañ ko, mooy pourquoi pas théâtre yi nga xamante ni moom koy ñu koy def yenn saa en français, yenn saa yi tamit ñu koy sous-titré, parce que du ñëpp ñoo jàng te mën na ni ñuy def. Donc li may wax chaque jour, nit ki doo xeeb li nga doon. Mënuñu jéggi di beneen làkk di làkk chinois ba français ba anglais te doon ay sénégalais ay olof. Mun neen làkk langue bi ñu koy sous-titré ci suuf. Sous-titré mun nga ko defee ci anglais, mun nga ko defee ci français, bu ko defee kenn ku nekk gis ci boppam. Voilà, loolu moom vraiment c'est war nañ ko mun a yokk daal.
Est-ce que maison de production yi ni artistes yi di liggéeyee ak ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, loolu nag xam nga dafay xaw a yaatu parce que artistes yëpp mënoo wax ci seen côté. Man ci sama côté damay wax ne képp ku may liggéeyal rek, li ma naan chaque jour, soo ma joxee li nga ma war a jox, ma defal la li ma la war a defal. Donc man noonu laay liggéeyee ci ñi ma jot a liggéeyal, macha Allah, li ma waxantee ak ñoom respecté nañ ko, man tamit respecté naa ko, te am naa ak kóllëre ak ñoom parce que dara ñaawul. Mun naa ci lim lu bari bari vraiment.
Mais est-ce que droit de division yi, xam nga tamit artiste du contrat rek bi muy am ak maison de production bi, parce que ay droit d'auteur dafa am. Artistes yi, est-ce que yow ku mel ne yow di nga toog ba sa yàgg BSDA woo la ñu la ah Collé, am nga fi tant de xaalis parce que liggéey nga lii, sa image utilisé nañ fi, est-ce que loolu contrat yi mi ngi jeex ba egg foofu noonu?
Non, vraiment loolu moom eggagun fa, te ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax que liñ jot, pardon, liñ jot a def ci aar yëpp ñu gis ci suñu bopp ba nga xam ne du producteur bi rek la ñuy fay, parce que image dafa am solo. Donc loolu moom ñu ngi koy ñaan bu baax ba nga xamante ni dinañu woo yenn saay sax jékki-jékki ne waaw am ngeen fi tant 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 tant, loolu dina am solo trop trop trop, te ñu ngi koy ñaan bu baax pour ñu jàpp ci. Parce que
Est-ce que du loolu yi artistes yi ñoo war a dajaloo bañ a toog ñaan dañ koy ñaan? Parce que loo gis tamit sax droit la. Est-ce que du artistes yi ñoo war a dajaloo pour xool lan mooy seen ay droit, lan mooy seen cër, ñu jox leen ko?
Waaw, xam nga artiste wax rek la am, moo tax ma ne ñu ngi wax fii parce que émission bi tey mën ñu xam fu muy yegg. Loolu la ñuy ñaan mu yegg fi ci ñoom ñu dégg ko. Ku su mel ni ministre de la culture, ñu ngi koy wax ne ko soxla nañu loolu parce que ay nit lañu, ay ndaw lañu, te it nag nit ki fi nga dëkk nga doon fa dara ba ñu takkal la ndombu tànk nga doon ministre de la culture, war nga xool lépp lu nekk culture foofu nga jàpp ci, rawatina suñu côté, parce que suñu côté laa mun a wax ndax loolu laa fi toogee, mooy nga jàpp ci théâtre ba ñu gis suñu bopp bu baax ci côté BSDA ak ki nga xamante ni nag moom moo fa nekk jamono ji, parce que même bu nekkee dagaloo nañ wax te ñoom validé wuñu du dem.
Laye Matar, comme ni nga ko waxee, art moom macha Allah kenn dootul ko jàngale ci réew mi, mais Collé da ngay gis tamit des fois ñu naan dafa am li ñuy wax promotion canapé, surtout ci jigéen ñi. Kaay ñu joué la, boo joué ba pare après nangam nangam, tentation yooyu mus na la arrivé?
Non, vraiment nag mosuma arrivé, mais bon du ma ne amul parce que ñu bari ñu ngi toog di ko jooytu ci plateau yi, dund ko. Man damay wax nag, gis nga promotion canapé, dañuy wax ci art bi rek naan showbiz bi ah dafa doy waar, dafa ñuy sax xaw a handicapé ci benn côté ci relation yi ngay am. Parce que da ngay nekk ak nit sax, boo nee artiste laay nekkal ci sa famille, ñu ko ah artiste yi vraiment danoo doy waar nangam nangam. Non, exception am na ci lépp, te it nag fu baax lu baax ak lu bon am na fépp.
Li baax li nga xamante ni moo nekk ci art bi nekk na ci bureau yi, nekk na ci yeneen liggéey yu bon li nekk ci art bi tamit nekk na ci bureau yi, nekk na feneen ak feneen ak feneen. Bon mi ngi fépp, baax mi ngi fépp. Mais nag ñi doon baax ñi ngi baax, ñi doon bon ñu ngi bon.
Mais mosoo gis sa moroomu jigéen artiste mu ñëw nettali la loolu, jooy ni sama yaakaar dafa tas wala?
Non, vraiment musuma artiste musul toog ak man expliquer ma loolu, parce que dafa am yenn yoo xam ne peut-être nit mënu ko dund sax bu ko mën a wax, mën a exprimer wu. Te loolu nag il est temps nit ki boo amee yëg-yëg boobu, comme question yu mel ni dafa am solo, boo ko amee nga wax ko sans problème pour dimbali yeneen jeunes yi nekk suñu ginnaaw ñu gën a maytu ba ñi nga xamante ni ñooy def yooyu duñu mun a réussir ci seen tentation.
Léegi Collé, ñu dem ci scénario yi. Jamono jii scénario yi nga xam ni dañ ko, ñenn ñi nee nañu li ñuy joué du suñu culture. Ñenn ñi ne non non, ñii dañuy yàq suñu ay njaboot, ndax des fois nga gis Jamra génn ni film bi, waaw, scénario bi li ñuy wax daloon na, amoon na jamono yoo xam ne sax coow loolu amoon na fi ci film boo xamee dañ ko doon def si diggante ñeeño yeeg géer yeeg yooyu. Scénario yi, est-ce que ni ñu koy bindee, parce que soo gisee ma lay laaj loolu mooy formation bi nga def. Est-ce que scénario yi ni ñu koy bindee ànd na ak ñun suñu aada ak suñu cosaan?
Waaw, xam nga yenn saa yi benn côté xaabaabal mun na ci am, mooy loo xam ne dafa génn ci sunu en tant que ay sénégalais, en tant que ay musulman aussi. Mais beneen côté tey bu nekkee ci côté géwél ak géer ak yooyu noonu, loolu du fi sujet boo xamante ne vraiment amu fi. Loolu ñu ngi koy dund ba tey. Kon film bu toll noonu bu defee loolu, defu ko ngir génn xeet, mais defaraat xeet laa ko tuddee. Parce que man personnellement fi ma dëkk, yaroo fa, màggee ko, gëmuñu loolu, ñii géwël, ñii géer, ñii tëgg. Waaw, vraiment njabootu ak lu bayti amul loolu. Ñun li ñu xam mooy kii wax ashadu laa ilaaha illallah wa ashadu muhammad rasulullah, loolu la ñu gëm, ci loolu la ñuy dox. Mais nag ñeneen yeneen côté yi am na ñeneen ñoo xamante ne ni gëm nañ ko vraiment. Kon tey série bu mel noonu bu defee loolu pour lancer ne que ni loolu lu war a mën a deñ la, parce que boo xoolee, boo demee ci armée yi, doo fa gis benn yoon ñu ber géwal baa tëgg baa ñeeño. Donc loolu lu am solo la, leen di wax félicitation encore, vraiment di leen wax chapeau, parce que série la boo xam ne mention spéciale vraiment vraiment.
Kon scénario yi yow jamono ji da nga apprécier façon scénario yi gars yi di bind?
Waaw, dama ne du yëpp, du yëpp, exception am na, parce que am na yoo xamante ni tey boo ko xoolee vraiment yow da ngay tiit ci sa bopp.
Du yëpp, waaw.
Bu njëkk ba da nga daan nekk xale, théâtre am ay Daaray Kocc jamonoy tey, vraiment mooy nuyu Pape Demba Daaray Kocc bu baax di ko ziar. Da nga daan toog mardi jot, ñun ñëpp daal jaar nañ ci toog ak say waajur, ñëpp seetaan. Mais léegi ci am na ci yenn série yoo xam ne ñeme woo ko toog di ko seetaan ak sa yaay, da ngay am kersa vraiment. Parce que man dama naan sax am na yenn acteurs yoo xam ne est-ce que mënu jouer yenn personnages yi, dinañ toog ak seeni waajur di ko seetaanandoo, parce que yenn yi c'est abusé, dafa ëpp, te lu ëpp nag tuuru.
Di ko seetaan.
Danoo nekk dëkku diine, dëkku lislaam, waaye dëkk boo xam ne dafa am ay valeur. Kon valeur yooyu mun nga jouer mu am message, mun nga jouer mu tegu ci yoon, mun nga jouer ñëpp gis ci seen bopp te kenn du ci vexé wu vraiment.
Collé, ci wàllu scénario buñ ci jàllee, xam nga théâtre li ko composé du scénario rek. Mais tey tenue yi. Tey Collé, est-ce que mës nga jouer film sol benn yére tenue boo xam ni da nga ko sol ba pare say famille taxaw mer ni Collé li nga sol si télé bi, wala nga mës a dem tournage ñu proposé ni la solal tenue bi, nga taxaw ni du ma ko sol parce que lii àndul ak sama diine wala jekkul si samay wala?
Waaw, bon, defaguma ko, mais proposé woon nañ ma ko benn, mais cinéma la woon. Par contre benn séquence boo xam ne dañ ma wax ma sangu ci piscine, mais dama war a sol deux pièces, voilà. Donc defuma ko parce que du man.
Lu tax lu tax defoo ko?
Du man, mooy comme li ma wax rek, kenn ku nekk ak li nga doon, parce que nit ku nekk da ngay xool fi nga jóge, fi nga toll ak fi nga bëgg yenn yegg. Ñett yooyu boo ko xoolee rek di nga gën a xam sa bopp, xam say valeur. Am na loo xam ne limite la. Ñi ngi ci aar bi certes, mais suba dañuy nekk ay soxna, nekk ay yaay. Ñaan nañu Yàlla bokk ci tey yaay yi fi nekkoon démb, nga xam ne boo leen seetaan da nga leen di naw, booy xoolaat seen image da nga leen di gis ci sol bu yiw ba, ci jeu bu rafet ba, ci lépp loo xamante ni jaar na yoon. Ñaan nañu Yàlla bokk ci ñooñu, ba tax na lépp lu ñuy def rek dañ koy xool pour suba. Donc looloo taxoon ma bañ loolu.
Pour suba.
Ak i tamit comme li ma la wax sànq ci biir wax ji rek, boo amee waajur mu am ci yow confiance ba nga dem, da ngay koy bañ a gàcceel, parce que yenn saa yi nag du ñun, parce que yenn saa yi ñun dinañ am force ba nga xam ne yenn yi sax buñ ko defee du ñu saf, mooy wax yi ngay dégg, yu ñaaw yi ngay dégg.
Yu rafet lu mu munti doon dinañ ko dékku, mais est-ce que sa famille, est-ce que sa waajur dina àttan noonu? Moo tax yenn saa yi day baax ñu leen di bàyyi xel ba yenn yi duñ ci dugg.
Mais Collé, ñu dem ci waxtaan tuuti nag ci yow Collé dëgg-dëgg. Collé, xam nga boo siiwee, daanaka lu bari dalay topp. Mais Collé, yow nan nga def ak social?
Ak?
Social, nit ñi, xam nga artiste souvent nit ñaa ngi fëgg sa kër. Dama am problème mu lii, sama famille, sama lii, sama laa. Ak maanaam li ëmb loolu lépp, noo dunde loolu yow?
Waaw, yenn saa yi nag yaakaar dafa fort. Te image dina la yóbbu foo xam ne yeggoo fa, mais sant Yàlla. Parce que aaru Sénégal fi mu toll nii, bon, tane na, tanewul. Dañuy jugoo ko daanu rek, di ñaan Yàlla tànk yi ñu jub si muy yokk, projet yi gën a yokku, ba label yi gën a taxaw, Yàlla dimbali ñu gën a am ay sponsor yu dëgër, parce que buñ ko amee rek ñu gis ci suñu bopp. Parce que yenn saa yi nit am yaakaar ci yow ba ci koñ bi nga dëkk, mais li nga mën mooy la nga am as tuut nga bokk kook nit ñi, la nga am as tuut di nga koy bokkee nit ñi. Noonu lay njëkkee ci sa biir famille. Parce que famille yenn saa yi dañ ciy bokk sax, am na ñoo xam ne duñu comprendre. Chaque jour ñi ngi lay gis ci télé bi, dañ lay gis nga toog chaque jour ci télé bi, xamul noo toogee. Donc yenn ñenn ñi dañ lay sonal di laaj di laaj. Mais bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci famille boo xamante ni nii, macha Allah, famille bu la épaulé lañu, famille boo xam ne xam nañ sa biir, xam nañ sa biti. Loolu sant Yàlla, man loolu dal na ma ci sama biir famille ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ma épaulé, sonal lu ma ci dara dara. Au contraire sax damay ñàkk dara, xalaatuma ko uti si biti, sama biir famille laa koy utee. Donc dama leen di remercier, muy sama côté famille yaay, muy sama côté famille papa, vraiment.
Collé, yow di ngay mer wala? Parce que artiste tamit Sénégal, xam nga boo nekkee artiste, lu la loolu lu xew rek ñu la non non waroo mer parce que yow artiste nga, nangam nangam. Collé, di ngay jég saa ba sa yàgg rek mu dal la ci mbedd nga mer ba nit ñi gis que ni Collé dafay mer.
Waaw, damay mer. Vraiment nit laa, doomu aadama kese laa, damay mer grave. Waaw, yombul nag, mais damay mer, mais dinaa fexe ba comme ni ñu wax chaque jour, sago dafa am solo ci nit. Dinaa fexe ba su ma meree publiquement duma ko manifester, dinaa ko nëbb. Mais dangay mer biir tournage, dangay mer ci mbedd mi, dangay mer ci sa biir kër, loolu yëpp dalay
Mos na la dal ci tournage nga tourné si séquence mer, xuloo, gedd, wala nga dem si benn projet, ah, xuloo waa projet ba jël say bagage tem? Est-ce que yooyu mos na la arrivé?
Yooyu moom sa jikko la.
Waaw, sama jikko la, waaw, loolu moom sama jikko la, waaw.
Voilà, donc.
Mais xam nga man sama jikko taxul ñu def émission.
Déedéet, waaye dama lay wax rek.
Bu ma weex ak Sénégalais yi parce que man.
Yow mënut a ñàkk nag, xam nga boobu tey yaa ngi may ruube.
Waaw.
Mu wan ne sa jikko da ngay gedd jékki-jékki ne tourné tuma Collé laay bàyyi naa. Donc Tafa, voilà, tournage moom yooyu mun si ñàkk parce que ñu ni neen la, ñëpp ay artistes lañu, mais nag dafa nekk loo xamante ni ci biir tournage yi, artistes yi fa nekk ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, parce que gannaaw suñu famille, ñoom ñooy suñu deuxième famille, wala sax ma ne suñu première famille fi ñu toll nii, parce que nga xamante ni li ñuy ëpp li ñu lay gis, ñoom ñooy ëpp li ñu lay gis que sa waa kër. Ñooñu doon important ci yow. Donc ñooñu bépp jukko bu nekk ci yow dinañ ko gis. Di nga xuloo, di nga mer tournage, yenn saa yi nga xuloo, yenn saa yi nga war a nga ñëw ba tournage ñu convoqué la, fekk équipe technique bi egseegul te convoqué na nga ñëw commencé mer, mënut a ñàkk, mais après échange yooyu doon parce que équipe technique beeg artistes yi ñoo far. Yooyu moom vraiment ça arrive.
Da lay arrivé.
Ouais.
Mais Collé, yow tamit comme ni ma formation yi nga jaar, ah, doon koo xam ne mën wax ni vraiment léegi légende nga ci li nga nekk. Da ngay yeete, da ngay jàngale. Collé, jamono jii fi ñu toll ci réew mi, ci réseaux sociaux bi, nga xam ni léegi ñëpp ñu ngi ak seen téléphone, kenn ku ne yaa ngi TikTok, yaa ngi Instagram, partout. Réseaux sociaux bi bare ay coow. Yow en tant que koo xam ni am na foo jaar, yenn yi boo koy gisee réseaux sociaux bi, du la ya da lay jaaxal wala da ngay bëgg joxe ay message pour nit ñi changer wala?
Waaw, réseaux sociaux bi moom li fi nekk dafa doy waar. Muy nekk loo xamante ne vraiment dañ koy ñaawlu, wax yu ñaaw yi du woon pour loolu daal. Man pour man am na loo xamante ni pour bégalante la, kaf ree. Bu demee ba nga xam ne clashante yi dafa ëpp, waxante lu ñaaw li, loolu vraiment vraiment dañ ko war a éviter. Vraiment man damay wax ni surtout jigéen ñi, ñun suñu côté dafa xaw a danse, suñu côté li ci nekk dafa xaw a doy waar. Gis nga Tafa, nit ki war naa jomm ànd ak nit ba mu neex, ngeen xëy tàkkalikoo, ngay toog di yàkkante lu ñaaw. Koo àndal xamal na ko. Mais diñ dafa bokk ngeen ànd, ngeen xëy tàkkalikoo, nga ne pat foo toog ñuy wax ci moom lu ñaaw, nga valoriser ko. Loolu c'est important. Voilà, parce que amul benn sens nit ki nga ànd ak moom, suba nga wéet, ngeen am problème, nga wéet ak keneen di ko wax, di ko yàq keteme comme yi fi xew, di ko wax lu ñaaw. Kooku nga toog di ko waxal, bu dee nit la na tiit ci boppam. Parce que man mënuma comprendre ma ànd ak Tafa, sama xarit nga, ñëpp xam nañ ko. Ñu ànd, ma xëy suba dem sama benn xarit ne ko Tafa lii ak lii ak lii ak lii.
Kooku nag bu nekkee nit boo xam ne matul, toog déglu ma, kontaan ci ànd ak man ci cas bi, vraiment nit bu matul la, boo xam ne nitewul. Parce que ki nga mën a àndal chaque jour, mun a toog yàq ko, ñëw ci man di ma expliquer, non vraiment boo fa jógee wax ma ay bal. Donc nañu éviter loolu, ñu suturaalante, ànd am na, tàkkalikoo am na, mais lépp na rafet. Suba kenn xamul li xew suba. Tafa, nit xanaa xam ne ànd nga fekk nit 10 ans, ngeen xëy tàkkalikoo, waxante lu ñaaw loo xalaat ci àdduna, suba nga àndaat ak moom. Après loolu noonu nga koy gis di am kersa, di ruus naan waxoon naa ko lii, dafa ñaaw. Àdduna amul solo.
Àdduna amul solo.
Waaw, na amul solo.
Àdduna amul solo comme ni nga ko waxee, mais Collé tamit du ñu sori te dugg nu ci sa wàllu sa liggéey bi nga siq ak waa TFM. Collé, relation bi lan la foofu?
Waaw, relation bi dama fa am papa, dama fa may papa sax, parce que ñëpp samay papa la, mais nag rawatina nga xamante ni mooy li ma la wax, ki ma jëkk a gis yëkkati ma, dooleel ma, muy ki nga xam ne mooy Ndiaga Ndour. Sama papa la, sama xarit la, moom ma woo ne ma: "Collé, pourquoi pas nga ñëw def Dakar ne dort pas?" Dakar ne dort pas laa tàmbalee. Ci biir boobu maa ngi tourné en même temps Double Vie, di liggéey ak moom, di liggéey ak moom ba ci émission seetu bii nga xam ne moom maa ngi koy def. Moom personnellement moom ma woo ne ma lii laa bëgg nga defal ma ko, ak ci sitam bi SSP yooyu yëpp. Donc loolu mooy dugg sama biir TFM, ma am fa ay papa, am fa ay mbokk, ndax famille la vraiment. May nuyu ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandoo ñëpp ci plateau yi, ku ci mel ni Mado Dërëm Jodo, parce que ñooy defandoo seetu bi te dara ñaawul vraiment, que ñu ñuy jàppale, parce que tey ñu ñu fa jiit ñun ay comédien lañu. Bien vrai que li may wax, théâtre bàyyiwul dara, mais tey am loo xam ne boo ko bëggee ñëw di ko def, ñi la jiitu dinañ la ci gën a jàppale. Kon dañuy wax chapeau TFM, animateur rek animatrice yëpp benn bopp lañu.
Mais kon yow yaa ngi jot sa salaire normal
Non, man amoo benn problème, wax dëgg yàlla, vraiment li ma xamante ni moom laa.
yu Papa Youssou mi ngi lay jox sa salaire.
Waaw, man li ma sekk ak Njaga vraiment maa ngi koy def, maa ngi ciy gis sama bopp li ma sekk ak moom. Waaw, mbir nag dafa yaatu. Yenn saa yi théâtre ba nga nekk sax, série ba nga nekk, kenn ku nekk ak ñoom ca duggee, kenn ku nekk ak la mu sekk ak nit ki. Man nag li ma sekk ak moom laay wax, moom moo ma soxla woo ma te ñu waxante teg ko ci ay base yu leer, maa ngi ciy gis sama bopp.
Yaa ngi ciy gis sa bopp.
Waaw.
Mais Collé, bala ñuy tëj émission bi, danañ waxtaan tuuti sa diggante ak Seydina Limamou, parce que dañuy gis tamit bu appel Laayeen jotee, ñu gis Collé da ngay taxaw daal di teg bâche boo xam ne chaque année macha allah day gën di jëm kanam, def ay bernde. Donte fa nga juddoo, mais lan la la Seydina Limamou defal loo xam ne da ngay yëg sa bopp si ba saa bu appel bi jotee rek doo noppalu ko tànk gan yi ñëw sa kër kontaan nañu?
Bari na vraiment. Bokk ci rek sant yàlla. Vraiment vraiment li ma defal bari na, bari na, parce que sunu liggéey doy na waar, laaj am na xëccoo, am na lu nekk, waaye defe naa ne bërëbam ba, ah man de du ma fa gëj, wax dëgg yàlla. Saa yu ma fa demee am njàkkare, ah wax dëgg yàlla suñu borom teg ci loxo moom mooy nangu nag, suñu borom mooy nangu ñaan. Saa yu ma fa demee ñaan, suñu borom jàppale ma ci loolu. Donc moo tax bis boobu nag, bisu appel bi nag, bisu sant la, def yokku la. Comme je dis tout le temps rek, dama koy wax fépp, dama ne laan bis bi du sunu ngóora, borom bis yi defar nañ yëpp, muy màggal, muy dem Tiwaawan, muy Tuuba, fépp fu mu munti doon. Wallaahi borom bis yi defar nañ lépp, sunu borom defar na leen lépp. Ñun finition la ñuy def, finition. Mais fi xéewal gi di jógee doo xam fu muy jógee, ndax doo ko waaj. Loolu laa sama benn frère fekk appel bi di waaju, ñu am yenn yu ñuy defar, mu naan ma dina compliqué ak appel bi. Ma ne lan, ma ne ko bis bi mat na ba pare, te yàlla xam ni bi ma koy wax dara nekkul lu ma denc wala dara. Mais après bi lépp sottee, ma ne ko li ma la doon wax a ngi nii, dafa am bis yoo xamante ni nii mënoo ci nekk, suñu borom di la neenal, ndax du neenal benn jaam, rawatina bis boo xam ne bisu sant la, bisu diine la, bis la boo xamante ni nii ñëpp fay daje. Parce que appel Seydina Limaamu, chrétien yeeg murit yeeg tijaan yeeg, man ay murit amay toggal, ay taalibe Cheikh ñooy traiteur yi, du ma leen fay dara, ñëpp ci bis bi. Donc bis la boo xam ne dama koy yëg sama xol, bis la boo xam ne moom laa gën a fonk ci bis yi nga xamante ne am naa ko yëpp. Waaw.
Collé, comme émission bi jeex na te gars yi moom xam nga ba émission bi jeexee gars yi dañuy mel na xaw a kii daal, dañuy taxaw di la xool rek naan la waaw façon bu neex, waaw façon bu neex la koy def.
Di la xool, di la catalaa, maa ngi.
Te boo dëgëree bopp ñu vocal la ko, boo joué vocal bi ñu dugg si émission bi ñu la jógal dem, jeex na.
Waaw.
Mais di leen jaajëfal bu baax.
Loolu mënta ñàkk.
Collé, ma bàyyi la rek nga tëj, mais bala ngay tëj bi nga wax, nga joxe benn message fi réew mi toll, fi Sénégal toll, Ak ni réew mi jaxasoowee. Dem na ko ba sax ñu bare nangootuñu wax. Nga joxe benn message boo xam ne da ngay woo Sénégalais yi pour ñu dellusiwaat ci seen bopp.
Waaw, li may tàggatoowee, Tafa, mooy kenn ku nekk mu fonk valeur am. D'abord valeur, c'est important. Kenn ku nekk, mooy li ma la wax sànq, kenn ku nekk na xool fu mu jóge, fu mu toll ak fu mu bëgg yegg. Surtout jeunes yi. Gis nga fi réew mi toll, dañuy wax gouvernement, gouvernement, mais kenn ku nekk sa gouvernement bopp nga. Kenn ku nekk boo jugee defal sa bopp rek, réew mi jëm kanam. Li may wax chaque jour, bu doon ku ne bu jugee taxaw ci buntu këram bale mbeddam, benn koñ du tilim, kon maire du fa am yoon. Mais dañuy xaar, donc xaar buñ ko def, ay jeunes lañu. Bu ñu defee, ñi nekk ci bopp réew mi fekk suñu réew mi dafay neex. Bu ñu leen fekk see tamit, réew mi dafay neex. Ñu bàyyi détail bi, ñu bàyyi yenn yi, bàyyi ay folie yi. Folie yi dafa bari, folie nañ ko éviter. Parce que Tafa, da ngay gis koo xamante ni, surtout jigéen ñi, ñun daf ñuy dal, damay wax pour ñun. Da ngay gis koo xamante ni yaa ngi dëkk biir kër famille, yow fexe nga ba lijjanti benn iPhone boo xam ne, benn téléphone boo xam ne sax duma tudd turu marque, mais téléphone boo xam ne exemple jëndee nga ko, lijjanti nga benn 1 900 000, jëndee ko ko pour téye ko rek, allo coupé, allo coupé. Te loolu noonu boo ko jëloon benn 900 000 wala sax 200 000, dañ ciy def sa benn petit commerce mu jurul la. Nañ ciy bàyyi xel foo la réew mi toll. Parce que tax xam nga góor ñi yéen da ngeen doy waar, bañ na ko léegi kuy génne yow danaa la ci travail quoi. Man daf ma bëgg jóg travail quoi, vraiment man dama maa ngi koy dégg yenn saa ma je travaille rien.
Waaw, je travaille rien, moo tax tiyaay rien vraiment.
Voilà, donc nañu gën a góorgóorlu, gën a focus ci liggéey. Bu ko defee kuy ñëw di la fekk si, dalay fekk si ak dara. Te dafa neex nag góor di la bëgg fekk la ak dara, dooleel la ci loolu. Mooy fekk la ak benn, fexe ba nga am ñaar. Parce que nag affaire vice versa la, ñaari côté yépp la. Góor bu la bëggee fekk nga fekk ko sax mu mën dara, yow ju jigéen ki war ngaa góor-góor ba li mu mënoon benn mu mun ñaar. Donc loolu nañ ciy bàyyi xel. Beneen affaire bi mooy ñu wàññi wax yi ñaaw yi. Tafa, wax yi ñaaw yi bëri na. Tafa, sosol nit ki bëri na. Nit ki da ngay toog fi nga war a toog, demoo dikkoo defoo lenn, mais ñu lay sosal, di la créer, di la waxal loo xamante ki lay waxal, wallaahi da lay waxal lu ñaaw ba pare pare woowaat la nan la ça va, na nga def, yaa ngi ci. Moo tax bu ne la diw moo ko wax, da ngay tiit.
Da ngay tiit.
Waaw, nañuy éviter di ñëw ci nit pour yàq ko, nañuy éviter pour waxante lu ñaaw. Àdduna amul benn solo. Te képp koo xam ne da nga jug pour weer nit, suñu borom non du la, suñu borom xanaa xam ne du faral naa fekk.
Dëgg la.
Déedéet. Mënoo ne da ngay weer nit di nekk sa jàmm, di nekk sa salaam. Koo fi gis amul jàmm, amul fit, mu am fitna. Chaque jour mu nekk ci problème, chaque jour ñu taaj ko parce que dafa jàmmulul moroomu doomu aadama.
Moo tax mu
Boo suturaal sa moroomu doomu aadama, suñu borom suturaal la. Voilà, mi ngi noonu. Yàlla nag, suñu borom, li may wax chaque jour, suñu digganteeg moom ñun la ak suñu digganteeg moom, mais suñu diggante nit ak nit yoonam nekku si.
Mi ngi noonu.
Donc nañu éviter beaucoup de choses, di wax jeunes yi ñu gën a góorgóorlu, gën a jàng ci art bi, gën a góor, gën a tarbiyu, waaye tamit gën a dal, xam ne personnage boobu la booy sol, surtout boo paree da nga koy simmi. Parce que li gën a bon ci àdduna mooy yenn saay nga woo Tafa géloo ko rôle boo xamante ne ni rôle bi du moom, mbubb la, ne ko yaay Siidi exemple. Mu war a dawal oto bu rafet, yëre bu rafet, wala nga seet benn Collé mu war a def cheveux chaque jour, yëre bu rafet, dàll bu rafet, oto bu rafet, mu pare saison ba jeex nga bëgg dundee li nga xam ne munoo ko. Loolu lay waral nga dugg ci loo xam ne munoo ko. Na ñuy jàngal nit ñi ñuy seetaan ni leen li ñuy def ci télé bi mbubb la, yëre la, personnage la, du ñun. Da ngay gis man daf may dal moo xamante ni téléphone mu ne ma est-ce que Collé laay waxal? Parce que lan? Collé bi muy gis muy ràjji ràjji ci télé bi, Collé bi muy gis muy ambiance ci télé bi, mais du Collé bii toog. Vraiment man en doon télé bugguma musique, duma baali, dugguma ci yenn yi, bugguma détail, bugguma yenn, mais nit bu la xamul bu ñëwee ci yow mooy image bi lay gis. Dañu xam ne yére bu théâtre yére la, buñ ko solee bu nu paree dañ koy simmi, nekk ay nit yoo xamante ni nit yi juddu woon suñu koñ yu modeste free. Waaw.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Collé, kontaan nañu loolu nag.
May sant ñëpp nag, vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye du ma sant ñëpp di fàtte nag suñu xarit Henri.
Waaw.
Vraiment moom itamit ku nu fonk la, ku fonk suñu carrière la, ku nu jàppale la, mu nekk jeune comme ñun. Jeune boo xamante ni nii ci côté cinéma, waaye ci côté lépp loo xam ne culture la, ku jar a bàyyi xel la. Parce que bokk na ci ñi nga xam ne buñ la liggéey loowee, wax dëgg yàlla nga bëgg. Dina la liggéeyloo, fay la ci temps bi, dina la lijjanti, dina la toppatoo sàppoo.
Bëgg, wax dëgg yàlla.
Dañuy ñaan yàlla lépp lu mu nekk yàlla teg ci loxo bu baax a baax ci barke yonent bi. Di am mbégte sama xarit bi.
Jërëjëf. Jërëjëf Laye Makhtar, man tamit am naa mbégte ci dalal la ci émission Tafa House bi, gis taxawaay bi ak yéene bi, di la ñaanal suñu borom mottali sa carrière, may la doole, bàyyi la ak waajur yi, yàlla jàmmal la, ndax yow boo amee jàmm.
Rek réew mi yëpp am jàmm. Di la jaajëfal bu baax a baax. Mi ngi noonu, gis ngeen émission bi nii lay demee. Saa bu nekk dañuy dalal ndaanaan waxtaan ak ñoom pesément dal, ñu jéem a xool lan moo nekk ci ñoom, jéem ko waxtaane. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi jaajëfal bu baax vraiment waa Platinum Voyage nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi. Platinum Voyage nag agence de voyage la boo xam ni nee naa ko yow miy ndaw bëgg tukki, bul jaaxle, àndal ak ñoom, dina la defal sa réservation d'hôtel, génne la sa billet d'avion, génne la assurance, defal li nga xam ne mooy sa rendez-vous, accompagner la ba boo demee ci ambassade bi di nga mën a am ay visa, mën a tukki ci jàmm ak salaam. Yaa xam da ngay jàngi, yaa xam da ngay def commerce, waaye lépp ku bëgg jël avion rek dem bitim réew rek, jaaral Platinum Voyage. Ginnaaw loolu tamit santaat tamit suñu partenaire muy Mia Touche, di suñu sœur, di suñu jigéen, doon koo xam ne nit ku baax la vraiment, daal di teg entreprise am bu baax, di yëngu ci wàllu beauté jigéen ñi, jekk-jekkal leen seen teint noir, ah yaa xam da nga bëgg xaw a xees, ah jekk-jekkal daal lu rafet ci jigéen lépp da ciy def. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Dellu si waat nag gërëm suñu sponsor leader, ah vraiment ñooñu nag mun toog te duñ leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di wax ni vraiment Alice Déco. Alice Déco, gis ngeen ni ñun bu ñu toogee ci fauteuil yi dañuy relax. Fauteuil bi dafay nooy, daal di yaatu, daal di posé normal, nga xam ne lii fauteuil yi ndaanaan la, dalal ci ay ndaanaan. Gis nga décor bi ni mu rafete, loolu yëpp Alice Déco ñoo koy def. Mais nee naa leen Alice Déco yemuñu rek ci lii. Nee naa boo tabaxee sa kër, woo leen téléphone, nga leen kër gi laa leen dénk, dama bëgg mu rafet. Bu boobaa di nga xam ne mën na li ñuy def, te vraiment décor yu rafet lan lay defal, chambre à coucher yi, lal yi, armoire yi. Nee naa ko lépp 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 kër daal ñoom ñoo ci mën. Nee naa ko tabaxal rek, tabaxal rek yow, ba mu noppi rek woo leen, ñu wax la design yi fa rafet, te lépp ci made in sénégalais, lépp dafa assuré, dafa dëgër. Di leen jaajëfal, delluwaat na gërëm Henri mi nga xam ne moo yore woon wàllu caméra yi, ànd ak équipe am, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di gërëm tamit Njawar mi nga xam ne moo yor wàllu son. Gërëm nañu képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan émission bi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci beneen émission. Continuer leen di liker, di partager, tey commentaire no positif nag, su ko defee ñu àndandoo daal di jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.